Simila. En tout cas pétrole bi day ak gaz bi, waaw, la muy xeeñ neexul de, déedéet. Tribune yéene kaay ne en tout cas tuumalante bi day, gaa ñaa ngi tuumalante rek, ay accusation, waaw, ci lu jëm nag ci wàllu pétrole boobee ak gaz ba day, mën la ëpp na diggante nguur gi la ak ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo yàq nguur gi day, détracteur ya, waaw. Lii daal tax na ba li nga xam ne nag noonee kon la kaddu yi di génnee ci biir xol yi day war na tax ba gouvernement Macky Sall bi la nga xam ne ñi ngi yuuxu fépp ne ñoom nag seen lépp a leer, Macky bëggul lëndëm, lépp a leer, waaw. Loolee tax na nag ba fi mu nekk ni ñoo war a taxawal ab commission d'enquête day ngir ñi nga xam ne nag maanaam dañ leen di tuumal day ne yorin goo xam ne kon gu lëndëm la, yorin goo xam ne kon musiba mbaa boo ko mën a day scandale, ñooñee mën a dikk nag mën a leeral kon seeni tuuma yooyee. Yéene kaa gi ne te gis nga loolee bu dee dëgg la, waaw, commission ba mënta ñàkk de, déedéet, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo tuumal gouvernement Macky Sall bi day ci lu jëm ne ci wàllu pétrole be gaz yi, ah, dama ne la ñooñee nekk ñu ay bojo bojo, déedéet, parce que xoolal rek ku mel ni ku fi nekkoon premier ministre day Abdoul Mbaye, waaw, moo daal di tuumaal Aly Ngouille Ndiaye mi la ne Aly Ngouille Ndiaye day faux rapport la ko jox, rapport bu baaxul ci lu jëm ne ci wàllum Petrotim marti Italie, la ilaha illallah. Waaw, ñu jógee foofu, Thierno Alassane Sall mi nga xam ne nag moo nekkoon kon ministre énergie day daal di leen tuumaal. Ñu ne deeni waay journaliste Adama Gaye mi nga xam ne xam-xamam daa màcc ci wàllu woowee. Ñu ne deeni waay Baba Aïdara mi nga xam ne tam def na ci ay révélation yu doy waar. Ñu ne deeni waay Ousmane Sonko daal di cay bind ab téere di ab livre boo xam ne day 255 pages la. La ilaha illallah. Lii rek tax na ba gouvernement bi ci boppam kon war a leeral nag lëf lii wàllum pétrole bi gaz ba. Thierno Alassane Sall day ci tribune yéene kaay, waaw, nee na man damaa lankoon daari tëdd ca suuf ne duma signé ay kayit yoo xam ne day intérêt sénégalais kon ne ko ca, parce que pétrole bi sénégalais yee ko moom, ma ne la tubaab yi moomuñu ko. Thierno Alassane Sall ne waaye nag yàggatul, barke Rasulullah, walaay yàggatul, lii lépp léegi mu jeex, parce que Macky Sall mi lée day dem. Macky jeexal na. Man Thierno Alassane Sall maa ko wax, Macky Sall li mu doon wax yépp defu ci dara ba dara booloo jeex laa la wax. Yorin gu sell te ànd ak sakanaloo Sénégal danaa leen boole ñu nekk benn yoo, wàllum transhumance bi danaa ko xeexoo, furaas daal di xideen dara ba dara booloo jeex laa la wax, ay slogan kese la. Amsatou Sow Sidibé day ci évidence yéeni kaay, waaw, nee na Sénégal njaay day ma ngay dugg ca guuta de, ma ngay déraillé de, mardi Italie. Thierno Alassane Sall ci éco yéene kaay ne te gis nga suñu système bi nguur gi ni muy doxe, waaw, daa mel ni njiitu réew mi day ab yàlla la rek, mardi Italie, waaw, kenn amul sañ-sañ ne ko nii ngay doxe, doxaleel ne waa lii luy ndeyem. Source aané xoolal ma seen wàllu kaaraange rek, ñoom kilifa yi lu toll ak 260 ci ay takk der day ñoo yor seenu sécurité, xaalis bi nga xam ne ñoom la ñuy dépensé ci ñoom ñi lee ah ëpp na. Yéene kaay gi ne en tout cas Mame Mbaye Niang ministre tourisme day, waaw, daal dinay dal ci kaw opposition bi nag tuuma yu rëy, ndaxte nee na opposant yi ay nit ñu nekk ca bitim réew ñoo leen di financé ngir ñu taal réew mi, marti Italie, marti Italie, déstabiliser le pays laa la wax. Les écoles yéene kaay ne exploitation fer bi nga xam ne moo nekk ca Falémé Gueye, waaw, Mame Mbaye Niang day taxal na opposition ba de, maa la ko wax. Mame Mbaye ne am na ñaar ci opposant yi ñoo xam ne kon indi nañ fi seeni groupe ngir gagner marché bi ca yàlla. Lu jëm ci wàllum ndox mi la, Mame Mbaye Niang nee na xanaa xamoo leen ne SDE mètre cube bi rek 364 francs la ñu ko doon jaay, te Suez société bu bees bi 298,5 francs la ñu koy jaay. Opposition bi nag fi mu nekk nii man li ma leen di wax mooy bëgguñu dara lu dul taal réew mi rek, waaye na leen leer ne loolee tabi na géej nañ ko taay ndax mënuñu ko. Tribune yéene kaay ne président gëm sa bopp day la mën la wax, ma nga doon jàkkaarloo ak lu tolloo 540 ci ay jigéen femme gëm sa bopp yi day ñoo doon lancé les réseaux des femmes gëm sa bopp. Bougane Gueye Dany ne man day bis bu yàlla dogalee ma nekk président de la république, diggee moom jeex na ci mim réew, et puis diggee sax nag moo xewi 19 poñ yi nga xam ne kon moom laa def ci sama téere bi du ay diggee, engagement la, dañuy wàccoog moom. Jiital gëm sa bopp nag le premier décembre day la joxe ndaje mi rëy ngir yegge askan wi nag parrainage ba fan la toll. Aminata Touré ci enquête yéene kaay nee na dara, xam nga am na opposant yoo xam ne nee na ñu bàyyi nañ, am na ñeneen ñuy désister ñu cay topp ci 139 candidat dañ dul matal parrainage. Ma ni léegi nga gis ñeneen bàyyi. Mimi Touré yemu ca, ndaxte envoyé spécial ba day, waaw, nee na gis nga fichier électoral bi ñuy wax benn la tund ko kooto defaraat nañ ko ba mu baax. Rapport Union européenne ba kay lam ta wax leer na, mooy ne fichier bi 98% baax la def tarkalla. Man Mimi Touré nag li may wax ci Karim Wade bariwul, Karim Wade leen gën a xam li lu waa wax falaa yem. Le Quotidien yéene kaay ne fichier électoral bi nga xam ne def nañ ko ci internet ba day, waaw, opposition bi day loolu dalul xelam de, déedéet. Ba tax na nag danañu yóbbu kon seeni expert ca daaf alxamis gii di ñëw la. Vox Populi ne fichier électoral bi nga xam ne gouvernement bi def na ko ci internet bi, waaw, fichier bi day tey la gën a boole, tey la leen gën a jaxase, jubawuñu. Babacar Gaye bu PDS nee na PDS day joxul loolu benn crédibilité. Ousmane Badiane LD nee na opposition bi da koo leer ne dañuy ñàkk élection yi, ñii Macky da leen di gagné. 24 heures yéene kaay ne nees def nag ba jot kon ca fichier boobee, waaw, opposition bi day ña ngay fuyee nag ak a lëmba daaf. Mame Mbaye Niang ministre tourisme ci la Quotidien yéene kaay, waaw, nee na gis nga réew mi mën nañ fee dafalee lu ne ba mu des sàcc ay élection mënatul ne. Laas journée bi ñu jaglelee takk derrière day armée bi, waaw, Macky Sall ñi nga xam ne kon ay tojaange la ñu dëkkee ci internet bi la fas yéenee geeral ba mu neex. Dakar Times danañu voté loi ba dee côté communication électronique, waaw, alxamis la bii di ñëw 15 novembre ci Assemblée nationale. Internet bi danañu wàññi dooleem de. Macky Sall kay ci ay tànku Kim Jong Un la ne. Yéene kaa gi ne te gis nga loi boobee bis bu jàllee day, waaw, ci campagne électorale bi day internet bi mën nañ koo bloqué de. Dama ne même jour élection yi laa la wax mën nañoo bloqué internet bi, doole doxul jàmm de. Looloo tax ba président Macky Sall ci la Soleil yéene kaay ne gis nga nguuru xaalis mën naa dugal journalisme ci guta, xaalis day caaxaan. Libération yéene kaay ne port autonome de Dakar day, waaw, kër ga temps yi doxul de, mais lépp la ñu yokk, lépp a seer. Direct Info ne situation bu délétère le port autonome de Dakar di dund fi mu nekk ni lé. Lii tax na ba ñi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey day jox nañu directeur général ba Aboubacar Sadikh Bèye, jox nañ ko date de, jox nañ ko bis de, ba noppi woo nañu président Macky Sall ngir mu wax ca. Vox Populi ne Aboubacar Sadikh Bèye day DG Port lancé na mouvement ma day Génération Sénégal émergent, te moom Bèye, waaw, gëm na ne président Macky Sall day premier tour lay gagné. Gaay Marème Mbaye, chargé de communication wu jigéen ñi ne ca port, te Source A, waaw, nee na Génération Sénégal émergent bi nga xam ne moom la directeur général bi Aboubacar Sadikh Bèye di tiitaroo ko ngandaloo, waaw, nee na sama yëf la man Marème Mbaye. Pape Mayel ba muy lancé mouvement boobu kañ la? Les Échos yéene kaay ak L'Observateur ak L'As, waaw, ne xiif ga day 300 000 yu tëgës lëf ci ay njaboot day xiif gaa ngi leen di yodde ca Matam gee, Ranérou ak ca Kanel. Dem naa ca lamb ja, suñu lamb ne Modou Lo day ngir mu dominer daan Balla Gaye 2, waaw, dugg na xalwa de. Modou Lo dugg na xalwa de, ca Espagne la ko defee, fatu na de. L'Observateur ne te ab commando kay la fa yóbbu ngir ñu jàppale ko. Contact yàlla Papa Sow, Yékini Junior, Lay Pythagore, Gora Sock, ñoom ñëpp fekk nañu kon Modou Lo ca Espagne gee. Lamb ju jara waajal la de. En tout cas wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan da ngay féete kaw. Balla Gaye Modou Lo 1-1 lay ne wala 2-0. Boo paree ma ne la tëjal.